Député boo xam ne nee na du ko voté, mais la majeure partie écrasante des députés de PASTEF dañoo voté maanaam oui, ñu ne maanaam ànd nañ ak Ousmane Sonko li mu wax ci loi bi. Léegi bi ñu voté loi bi, secteur bi nga xamante ne ñoo ci gënoon di xeex muy Ànd Sàmm Jikko Yi applaudir Ousmane Sonko, applaudir Bassirou Diomaye Diakhar Faye, applaudir ministre de la Justice Yacine Fall, waaye tamit applaudir ki nga xamante ne moom mooy Ndiaye, muy le président de l'Assemblée nationale. Léegi de ce fait, ñu xëy ku nekk boo xoolee plateau yi, ñu ngi doon wax kan la ñuy promulguer. Loolu noonu la le président de la République daal di jëmal. Léegi ñun question bi ñuy posé mooy que ne est-ce que mbir mi ci contexte bii ni promulgation la waroon doon am déet? Maanaam li anglais di wax rek, maanaam half a loaf is better than no bread, maanaam avoir un pain est mieux de ne pas avoir, avoir un demi-pain est mieux de ne pas avoir un pain. Maanaam dagitu mburu, bu fekkee kilo ngay laaj te dagit bee fi sës, da ngay jël. Kon ñun dañuy rafetlu li nga xamante ne moom la ñu Diomaye jox, parce que mënuñ ci dara, mënuñu jël maanaam suñu, mënuñu xeex ak ñoom, mënuñu leneen, mais da ngay gis ne ñun d'accord nañ ci, ñu ngi koy jaajëfal, rafetlu nañ li nga xamante ne procédure bi moom la def. Parce que mbirum góor jigéen moom, gaw ma ne président war na jànge Sénégal, juddoo Sénégal, màgge Sénégal ba pare maanaam di ñu maanaam di ko bañ a maanaam promulguer. Kon promulgation bi, ça ne fait pas débat. Lan moo def débat mooy que ne mais courage au-delà de la promulgation du loi, est-ce que ñoom ils sont prêts à prendre leur courage et responsabilité ci mbir mi? Parce que bu ñu waxantee dëgg nag, aji li fi nekk leenal mooy que ne gis que dañuy dem ci événement yoo xamante ne, parce que promulgation boo xamante ne yow, parce que promulgation bi dëgg la aji, dañu wax ne la loi ne rétroagit pas, mais li may bañ yaa ma neex am ci mbir mi. Loolu nag sama commentaire bopp la. Au delà bi ma nee rafetlu naa ko, Diomaye moo ko waxoon, le président def na ko, Ousmane Sonko def na ko, société civile am na ñu ko tàccu, mais man li ma gëm ba gëm, dañ ne la loi ne rétroagit pas. Dëgg la, xam nga loolu gëm nañ ko, mais li may bañ nag, Pape Cheikh bi muy def yëfu ngóor jigéenam, ça date de longtemps. Kader, ça date de longtemps. As John, ça date de longtemps. Léegi ñu ne ñii ñëpp, à partir bi ñu koy def ba démb bi loi bi duggee, loi bi baal na leen, n'est-ce pas?
Ah, parce que bokkuñu ci.
Waaw, xam nga bokk, maanaam bokk ci la loi ne rétroagit pas. Léegi Cheikh bi nga xamante ne baadoola la, exemple, ñu jàpp ko tey ca Caaroy, exemple, ñu jàpp ko démb bi loi bi duggee. Léegi Cheikh bi, est-ce que ñàkk siwam wala ñàkk am darajaam wala ñàkk maanaam doon quelqu'un dans ce pays dina tax ñu mbubboo ko ne la loi ne rétroagit pas, alors que bi mu koy def mox Pape Cheikh ñoo ko tàmbalee ndoo? Xam nga des fois droit nit ñi ñoo koy xalaat. Dëgg la, la loi du rétroagir, mais tamit est-ce que bu boobaa du doon tooñ benn panne juridique boo xamante ne dal na ci kawam? Parce que man si la non rétroactivité de la loi, sur li nga xamante mooy la rétroactivité de la loi, li ma ci gëm mooy que ne ñaar ñi ko defandoo, buñ tëjee kii nañ tëj kii, buñ bàyyi kii nañ bàyyi kii, mais ñu bëgg a jël borom daraja yi, maanaam peut-être loi bi échappé leen, ñu bàyyi leen, mais faqiir yi xamante ne duñ tus ci réew mi, ñu mel ni man, ñu jàppee leen góor jigéen, ñu ne non, démb lañ ko promulgué te démb lañ la jàpp. Seex bi fan lañ jëm ak moom après? Man loolu laay kii, promulgation bi loolu laa bëgg ñu waxtaanee ko ba noppi, mooy ko ne lii baal Pape Cheikh na baal ñële. Donte nag li tax ma wax ko mooy que ne ñoom ñoo ko doon defandoo, même espace bi la. Loi bi li mu waroon gën a préciser mooy que ne à partir de tey, ku ñu xool xam ne mbir mi tey la la dugg, tey nga ko commencé, parce que am nañ ay police scientifique ñu xam. Mais li ma bëggul mooy Pape Cheikh li ko dal dal beneen xale, moom muy borom daraja, ñu jël génne ko kaso bi, après xale bi fan la jëm? Beneen bi ma ne la promulgation daa am lu ma ko gënal, muy rigueur, te rigueur boobu moom laay xaar ci gouvernement bi. Xam nga dañuy dem ci événement yoo xamante ne 2700 athlètes dañu war a ñëw ci Sénégal, wala 1200 athlètes dañu war a ñëw Sénégal def fi un mois, octobre ba novembre. Léegi est-ce que gouvernement bu Sénégal, promulgation, xam nga nee nañ ay guerrier lañ, mais est-ce que dinañ génnee communiqué wax ne maanaam dëkk yooyu noonu buñ fi ñëwee bu fi kenn séq ak moromam? Parce que Arabie Saoudite warul ëpp maanaam fula nguur bu Sénégal, waru leen ëpp fula. Gis nga Qatar bii nii bi ñuy organiser football, lijjantewuñu américains yi, lijjantewuñu français yi, lijjantewuñu keneen. Li ñu wax lenn la, mooy que ne maanaam ñun yéen a xam, Trump moo xam, Joe Biden moo xam, Poutine moo xam, Zelensky moo xam, Xi Jinping moo xam. Dañoo def seen communiqué gouvernemental, ñu ne président bu Qatar nee na ñoo organiser Coupe du monde, Mais bu fi benn góor jigéen dugg, wala bu ñu fi gis ay ébats sexuels, wala bu ñu gis kuy yàqataat nit. Mais gouvernement bi, est-ce que pare nañ pour def ko? 205 pays ñoo war a ñëw ci réew mi. Léegi est-ce que loolu boo promulgué ba pare ne patt di noppi ngir bañ ay financement dugg, damay jàpp ne amut caaxaan. Léegi nag rafetlu ko tekkiwut ne maanaam def nañ li gën. Parce que damay bañ rek ñu ne promulgation, maa ngi gis gars yi di féliciter, mais nañ waxante dëgg nag. Bu fekkee ñoom dañu waxoon ne dañuy criminaliser, ñu ñëw ba ci biir gis ne on n'a pas criminalisé, mais dañoo def durcissement. Mooy ki nga waroon faat ba pare nag ne ko non, du ma la faat, léegi feebar laa lay teg. Dama jàpp ne acte bi dafa gën li fi nekkoon, mais teewut ne ngëneel la ci ñoom liñ ñu waxoon, parce que nag wax mu dañ xes na ba am.
Ah oui, bien sûr.
Wax mu dañ moom xes na ba am, te loolu il faut ñu bindee ko avec benn une grande craie wala une grosse craie pour wax leen ne wax mu dañ am na. Nit nag dina wax mu dem dañ ba noppi di rafetal, mais dama jàpp ne promulgation bi moom, wax dëgg, amuñu si fi satisfaction, parce que waxoon naa la ko keroog, benn parti ñoo génn muy Ànd Sàmm Jikko Yi, ñu wax ne kontaan nañ ci Sonko. Waa léegi est-ce que ñoom seen contentement, ça fait le contentement maanaam de tous les Sénégalais? Xam nga des fois nit ñi dañuy nekk ci micro yi, am audience, peut-être ñu leen di déglu, ñuy ay imam wala leneen, ñu jàpp ne ñoom bu ñu kontaanee ci réew mi rek, aji bi dëkk fële ca Thiès kontaan na, alors que perception yi duñ benn. Man la ma jàpp mooy que ne wax dëgg neex Yàlla, li ma gëm ba gëm mooy que ne loi bi nañ ko tëggaat, defaraat ko. Parce que nag gàkk-gàkk lay doon ci nguuru Pastef, mooy que ne maanaam dañuy wax ne, xam nga boo nee VAR, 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 ñu ne la waat ay ñoom Cheikh Bara dañuy waat ne VAR mosut am ci Sonko, mais lii bu dul VAR lan la? C'est-à-dire ñun suñuy propos nañ ñu gënal réew mi, suñuy propos gënal ñu lu ñu amut. Mais da nga gis ne maanaam wax mu dañ nekkatul dara ci politicien. Léegi nag li may bañ nit bëgg ñu gëmloo ko ne maanaam loi bi mooy loi bi gën, te jàpp ma ne mooy loi bi gën a leneen gën na ko. Et puis juriste yi tamit ci promulgation de cette loi, ñoom dañ ci am problème. Problème bi ñu am mooy que ne waruñu nangu ay imam wala ay nitu daara yoo xamante ne xamuñu loi, jànguñu droit, ñëw di peut-être ci presse bi di dénoncer que ne waa juriste ñoo ñu wax ne lii moo gën.
Non, ñoom dañuy dem juriste di leen nax, di dox ci seen xel yi. Naa leen nii la demee, alors que amaana sax lañ am dëggantaan du leen wax mbir mi, dañ leen ko raay raay. Te juriste yi léegi, ñu ci ëpp, ils sont tellement malhonnêtes que.
C'est ça.
Buñ la wax maanaam ni mu leen arrangé, noonu lañ koy wax, que soit mu nekk ñi défendre parti bi, que soit mu défendre le parti de l'autre bord. Bu leen neexee rek noonu lañ.
C'est ça le problème, wax nga ko. Et puis xam nga dama seetaan keroog pa bi muy imam Matar Sarr, moo wax ne ñoom bi ñu seetiwee benn waay bu sant Lo, mu nekk bokk na ci ñi gën a xarañ ci constitutionnaliste ci réew mi. Waa ji ne leen maanaam li ngeen di wax criminalisation yépp, am naa loo xamante ne su ma leen ko joxee moo gën fuuf criminalisation de l'homosexualité. Ma ne lii est-ce que bokk na ak li sëñ Mountakha gëm wala Babacar Sy Mansour? Ñun bu dee sax dag ñuy nax criminaliser ko, mbir mi ne fi ba tey, yow li nga waxoon def ko, loolu mooy suñu problème. Mais après mu ne leen maanaam Sonko sax, biñ demee seeti Sonko, ndekete ñoom li ñu doon wax criminalisation, li ñu fekk Sonko yor moo ëpp fuuf criminalisation. Man ma jàpp ne mbir mi aman na ci am. Te nag réew moo gis daa am ñuy dund ci l'homosexualité, réew moo gis daa am ñoo xamante ne dañuy dund ci mbir mi, parce que naqaru nit bu ne bànneexu nit la fii ci réewum Sénégal. Mais da ngay gis ne maanaam dañuy wax homosexualité, mais da ngay sentir ñoom gëmuñu ko. Gis nga, xam nga la ñuy bañ? Merum sëñ Muntaxa ci mbir mi, merum Mbay Sy Mansour ci mbir mi, mais bañuñu ci maanaam newul luñ bëggul moo tax ñu koy tere, mais dañuy xool ne lii su ma ko paasewul, aji dina ko dénoncer ñàkkut, wala diw dina ko dénoncer, loolu lañ ci daw. Mais bu fekkoon dañu naan pat, ñoom bañuñu mbir mi, dañoo ñàkk a pexe, loolu laa gëm.
Woon est-ce que gars yi dinañ yàbbi ci mbirum homosexualité? Parce que aussi yaakaar naa démb am na ko souligné, wax nañ ni dañoo waxoon ne bokk na loi ni njëkk a voté la criminalisation de l'homosexualité, mais yooyu ci yàbbi, yooyu ci yàbbi ba lii xew, scandale yoo suñu kaw, ku nekk tëbee fële di wax ci mbir mi.
Waaw, man dama gëm ne élément déclencheur bi, ñun bu fekkee am na ku ñuy félicité, na doon Pape Cheikh. Pape Cheikh lañ mën a félicité ci mbir mi parce que moo yee mbir mi. C'est-à-dire bu fekkee am na ku voté loi bi, pour man Pape Cheikh moo dugg ci lobby boo pare sanctionné boppam, parce que bu dul woon moom, pour man mbir mi du jàll. Bu dul woon moom, bu dul woon Kader, mbir mi du jàll. Bu dul woon Astion bi ci bokk. Mais mbir moo xamante ne, imagine toi bu fekkoon day mel ni daal régime bi li ñuy bañ mooy ñu siwal affaire bi mu dem ci kaw, mais bu fekkoon ñu ngi koy dund ci ndànk-ndànk, kenn yëgut, daa mel ni ñoom amuñu fi problème. Loolu moo tax ma jàpp ne wax dëgg neex Yàlla, tooñ nañ Sénégal boo fu tooñ yem, ñoom ñu ngi ci jàpp ñëpp, mais dimbali nañ Sénégal ci lu ñu yëgul.
Bu fekkee ne Sonko bi mu ñëwee wala Diomaye bi mu ñëwee au pouvoir, dañuy criminaliser mbir mi, fekk daara xewul, ñu ñëw rek ñu ne durcissement, nangu naa. Mais yow, imagine toi léegi mbir mi fi mu toll nii, Sonko mu ne day durcir. Fi mu toll nii, gravité, maanaam gravité extrême ci réew mi, Ousmane Sonko wax ne day durcir. Léegi bu fekkoon dara xewul, kon ça veut dire day moyen durcir wala day da ciy noppi. Parce que bi mbir mi joolee ba jaaxal nit ñi, ñu foog ne criminaliser ngay indi, nga ne man damay durcir. Léegi yow, bu fekkoon xamoo ci dara, ñëwul ci réseau yi, journalistes yi waxuñu ci dara, xewul, kon yow da nga ciy ne pat. Et puis man, wax dëgg ne Yàlla, la ma doon ñaan Yàlla mu am amut, parce que man su ma doon Diomaye, damay maandu ci peine bii nii. Du ma nangu histoire di ma gàkkal ne góor jigéen bi ñu amee doole Sénégal, Diomaye moo promulgué kii bi, maanaam pour durcissement bi. Parce que li tax tey, parce que ñoom dañuy politique, maanaam Diomaye day def bilan mais duñ ko wone. Bu ñu yuuxoo ne Sonko Diomaye lañ gëm, ñu ne Sonko lañ gëm. Léegi comme dañuy politique, Sonko ñëw na assemblée teg benn loi boo xam ne loi égoïste la, maanaam loi boppam la. Yaa ngi comprendre? Man su ma sañoon, Diomaye da ciy maandu, parce que bi Sonko di wax ne dañuy promulguer loi bi, waxul ne loi Diomaye la, sama loi la. Maanaam mu ngi décrire histoire que ne pour lii bu ñu demee ba mu taxaw na histoire bi ne Sonko moo ko yóbbu woon Assemblée nationale. Comprendre nga? Léegi man di ma ci gëm lenn la, dafa waroon maanaam maandu, bañ a promulguer. Bu tasee Assemblée nationale, indi loi bi criminaliser ko. Gis nga, xoola na ko ñëpp bañ, mais bu boobaa élection yi da ciy gagné, bilan lay doon ci moom.
D'accord ci promulgation bi? Yow d'accord ci promulgation bi?
Ndax d'accord ma ci? D'accord ma ci. Su ma man su ma doon Diomaye, du ma ko promulguer, parce que comme dañuy politique, ah man nee naa acte bi rafetlu naa ko. Xam nga nit day rafetlu ci lu mu d'accordul, maanaam d'accord ba nga mbéj ma, mais boo ma xasee ba mbéj, mbéj bi jàll na, damay muñ rek. Looloo ci xew. Man dama jàpp ne comme dañuy politique te dañ ne maanaam Sonko, Diomaye dañuy boole naan wala boole tuur. Su ma doon kii Diomaye, li may def lenn la, muy ma maandu ci xeex ak Ousmane Sonko, bañ ko promulguer. Su ma ko promulguer wul, bàyyi ba tas Assemblée nationale, ñëw indi loi de criminalisation, mooy li sëñ Mountakha bëgg, sëñ Mahi Niass bëgg. Bu boobaa Sonko dootul sañ a daagu ci réew mi.
Ah mais daf fekkee tamit, est-ce que tamit li Sonko bëgg loolu la Diomaye bëgg, loolu lay wax ji.
Non, Diomaye leen moo ko yàqal lim ne muñ le ma. Sonko bi mu xamee ne Diomaye day muñ, lu ko neex teg, loolooy problème bi. Daf ko ne muñ li ma, te muñ li ma nag saa yi lan mooy muñ li ma? Yow c'est-à-dire Diomaye bi muy muñ mooy bi mu yorul décret, yorul police, yorul gendarmerie. Mais yow teraanga yi àdduna ci répression yépp yor nga ko, après looy muñati?
Waaw.
Pour man jarul muñ.
Doy na waar. Merci, merci beaucoup Cheikh. Alors autre point bi ñuy waxtaanee ci wàllu comme mu mel ni mbirum.